Dañuy fowee Yàlla. Boo taxawee ñu ne maandul, ku nekk na gëm li mu gëm. Sénégal ba léegi ñu ngi nekk ci aaya lakum diinukum waliya diin, te ay naafiq ñoo koy wax. Sénégal ba léegi jaamu Yàlla dañoo jàpp ni fecc ci jaamu Yàlla la bokk. Ba léegi dañoo jàpp ni sa sëriñ bu xewlee nga demal ko, loolu ci diine ji la bokk. Te billahi lazi laa ilaha gayruhu, Yàlla du ko laaj kenn yowmal qiyaama. Ñu jël nag liñ ñu war a laaj mu di ñu xaar ci bàmmeel, ñu bafwee ko, sàgganee ko. Da ngay gis ci ñun koo xam ni li Yàlla woote yépp yoonam newu ci, koñ ba mu dëkk yoonam, diine yoonam newu ci, mais ay caaxaanu diineem tariqaam bu dikkee mu génne alal bu bari di ko ca def. Pour moom mi ngi jihaad. Ñu naan ko jàmbaar nga, dofu sëriñ diw nga, yaay waaja. Wax nañ ko dëgg, dofu sëriñ diw la. Mbokk, itte boobu ñuy jox ñi ñuy topp te bàyyi Yàlla, mbaa xam nañ ni am na lu ñuy xaar, te li ñuy xaar ñun ñépp xam nañ ko. Nan nga mën a toogee nga nekk ci sa bopp, sa bopp gënal la sa diine, sa alal gënal la sa diine? Mbokk, Yàlla lan la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuratu Zuxruf? Ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ma la wax yu na nga ci ngoy, fastamsik billadi uuxiya ilayk, jàppal li ma la wax yu, innaka ala siratin mustaqim. Bis boo jàppee te alquran mii, yaa ngi ci bonne voie, yoon bu jub xocc. Innaka ala siratin mustaqim. Pourtant yonent bi daf ñoo firal loolu, daf ñu ko firil, mooy jàppal alquran, boo ko jàppee yaa ngi ci diine bu jub, parce que suñu diine lépp alquran moo ko wax. Yàlla sant ko yonent bi, sant ko jullit ñi. Yow ana nan nga def ak alquran? Ndax Yàllaa lay digal ngay def, ndax Yàllaa lay tere ngay bàyyi? Mais ci ñun da ngay gis kuy def loo xam ne leer na ko ne Yàlla santaane wu ko. Tey fan lañu mudd? Tey këru diine yi dañoo dem ba léegi fo bi daa bëri, ñoom ci seen bopp ñooy toog daal fo bi bëri na, fecc bi bëri na, ba leen caaxaan bi. Xam nga luy problème bi? Bu ñu wanoon nit ñi diine du ñu fi nekk di fecc, mais wanuñ leen diine, seen bopp lañ leen wan. Mais buñ leen wanoon li yonent bi jàngale, kan ci saxaaba yi ngay gis kuy dem di fecc, di lëmbal, di tëb, ne da koy sante Yàlla? Fecc nan la tuddee sant Yàlla? Loolu sant Yàlla la, loolu sant Yàlla la. Tey caaxaan boobu ñu nekkoon di ko def, li arab di wax rek, minhum xarajatil fitna wa ilayhim taud. Fitna bi ñu créé foogoon ni du fitna, tey moo leen jural fitna. Tey fan la ñu toll? Li ngeen di def bokku ci lii, sëriñ bi santaane wu ko, lii jàngale wu ko. Parce que bu ñu waxoon sunna, wax alquran, xelu kenn du dem ci yu mel ni. Moo tax Yàlla ne yonent bi fastamsik billazi uxiya ilayk, ngoyal ci li ma la jox. Yonent bi ne taraktu fiikum amrayni lan tadillu kitaab Allahi wa sunnati. Wallahi sama ginnaaw bàyyi naa fi ñaar ñoo xam ni ku ko jàpp doo réer, ku bañ a réer bokk ci réer, jàppal ci li yonent bi bàyyi fii, muy lan? Kitaab, téere Yàlla, te loolu la ko Yàlla sant. Sunna muy njàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, Yàllaa ngi tagg ñi jàpp téere bi ci suuratul Aaraaf. Borom bi ne walladina yumassikuuna bilkitab wa aqaamu salaa inna la nudiicu ajra almuslihin. Yàllaa ngi tagg ña nga xam ni dañoo ŋànk téere bi, waxuma sax téye ŋànk, yumassikuun, dañoo ŋànk téere bi ba pare nag taxawal julli. Yonent bi doon na ko wax de, noonu na jamono ngi ñëw, jamono mi ngi ñëw, nee na kiy téye sama sunna day mel ni ku téye xalu safara ci loxoom, muy tàkk, muy tàkk. Xam nga lu tax coow li day bari? Gis nga ñi nekk ci caaxaan ñoo lay topp di dal sa kaw, di dal sa kaw, ba boo ragalee nga fekk, ndax ñoom dañoo bëgg ku leen fekki ñu ànd ak ñoom dem safara. Tey yow nan ngay nekkee ci sunna, nekk ci diine, di sàggan ba ay nit yu netti caaxaan Mën laa xëcc ñoom ci seeni caaxaan ñoom. Donte ñépp dañuy caaxaan taxut caaxaan baax. Donte ñépp dañoo bàyyi lu baax taxut lu baax bon. Mbir mi da ngay téye. Yonent bi loolu la waxoon Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud, innaka antal jamaa. Bu ñépp bàyyee li Yàlla santaane, yow nga téye ko, yow yaay mbooloo. Yow yaay mbooloo. Bul nekk sa kër mukk ñuy def seen caaxaan woola ci demuloo, wéet ci ñu lay xas di la saaga nga bëgg a ragal. Déedéet, fastamsik billazi uxiya ilayka, ngoyal, jafandul, nañu la dóor, nañu la xas, nañu la tëj, na la def lépp, waaye sa diine moom addu alayha bin nawajis. Yonent bi nee na diine ji màttee leen ko seen dëgëj. Boo dee jigéen, sunna mën na tax ñu génn la seen kër de, muuraay mën na tax. Waaye gis nga caaxaankat ba ne ci kër ga di meesu, di fecc, di fo, di musique, kooku moom mi ngi ci diina ji, ndax bu jotee mu ne eskay cey, loolooy diina ji. Mais yow mi nga xam ne defoo loolu, muuru, di julli, di jàpp, yow yaay phénomène kër gi, yow yaay gaafu kër gi. Kii dafa gaaf, kii dafa nangam, dimbale ñu sa julli gu bari gi. Bul tiit, bul daw, bul jaaxle. Na état ànd ak ñoom, na luwaay yi ànd ak ñoom, na lépp ànd ak ñoom. Yow nekkal ci sunna. Nañ la tëmbal ci kaso bi. Gis nga buñ la tëjee kaso ndax Yàlla, da ngay fier, da ngay kontaan. Buñ la dóoree ndax Yàlla, da ngay fier, da ngay kontaan. Parce que loolu mooy fastamsik billazi uhiya ilayk. Dangaa téye diine ji ba li ci daloon ñoom Muhammad ak ñu mel ni ñoom dal la ci, li ci daloon imam Malik dal la ci, li ci daloon Ahmad dal la ci, li ci daloon ñépp dal la ci. Loolu mooy dangaa téye diine ji. Fastamsik billazi uhiya ilayk, jàppal ci li ma la jox. Mbokk, yéen ndaw ñi, jàpp leen ci li leen Yàlla jox, waaye jàpp leen ci li leen Muhammad jox. Ñooñu la Yàllay tàgg ne walladina yumassikuuna bil kitab wa aqaamu salaa. Yàlla ne na wallahi inna la nudiu ajral muslihin. Ñi téere bi taxawal jaamu Yàlla, Yàlla ne ne seen fay duma ko sànk mukk. Mun na metti nag ba ñu saalit, mën na metti ba ñu ragal. Mbokk, loolu ak diine ji ñoo ànd. Diine ji, bul foog ni dangaa ne ci diine day neex, déedéet. Xoolal démb ba léegi, ñi ne woon ci diine musul neex ci ñoom. Diine moom day metti rek, day metti rek, waaye na neex amul ci diine Yàlla, parce que Yàlla day jaay. Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum. Yàlla ne damay jënd seen bakkan yi wala seen alal. Kon mënoo fee nekk ci àdduna ni da nga bëgg a dund diine, dund sunna mu yomb, mu neex, amul. Bu la seytaane mën, bu la seytaane mën, bu mu def sa xel caaxaan, jàppal ni da ngay tumuranke. Bada al islaamu gariba wa sa yacuudu gariban kama bada, fa tuuba lil guraba. Islaam dafa tàmbale tumuranke te dana dellu di tumuranke comme nii mu ko nekkee. Wallahi, ci tumuranke ngay dëkk booy dund sunna, ndax liñ la wax dafa diis, moo tax ñu ne la jàpp ko. Dañ la ni fastamsik, ngoyal, jafandul. Mbokk, téere Yàlla bi, góorgóorlu ci. Gis nañu jàpp téere Yàlla bi, seen melokaan yi gën a rëy mooy annahum yuqimuuna salaa. Ñoom xam nañ ni alxuraan ak sunna mooy dëgg, mais léegi dañuy dox pour jubal nit ñi, dañuy dox pour jubal nit ñi, jëme leen ci alxuraan ak sunna. Bis boo jëlee nit ki bugg koy jëme ci dëgg nag, préparel, Iblis dana jóg moom ak njabootam. Kon mbokk, ñu góorgóorlu ci bàyyi xel comme diine ji liñ ci Yàlla sant. Xam naa dañuy tënk xutba bi foofu ba beneen xutba, incha Allah, ñu ñëw àggale ko. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt. Qumu ila salatikum yaxfirullahu li wa lakum wa lisaa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.